Salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare waat, dellu si waat nañ seen histoire bi nga xam ne nii moom lañ leen doon indil ci Fall Histoire. Voilà, muy Lalla ak Mor ak seen yaay yi, mooy gorom bi. Waaw, Lalla nag gis nga ko ba tey, li taxoon mu dugg ci tund wi, histoire baag yëpp ak yooyu jot a jàll, dégg ngeen ko, la xewoon ci àll baag loolu yëpp. Tey dañuy fas yéene yeggale lii nga xam ne ni moo di histoire bi. Waaw, Lalla ngi noonu. Lalla di fàttaliku bi mu nekkee xale, wala li jëm ci wàllu dund ak ya ca ajoog yooyu noonu, maam ji la ko daan yóbbul, waaye ci àll lay jaar. Buñ ko joxee, da koy yanu jaar ak moom ci àll bi pour yóbbul ko maamam. Ndeke moom nekkoon na koo xam ne ni nit la woon, waaye nit la koo xam ne ni ci àll bi la gàddaaye woon, ndax ci tund wi la dëkkoon, waaye dafa gëj, ndax ca àll ba lañ ko dogaale woon. Kii nekkoon jëkkëram tey, ba mu nekkee tuut tànk ba ñu nunga loolee nga xam ne moom la yor, mooy dunduk maamam. Wala ci lañ ko ba max jël loola, mooy lekk gaag yépp. Ci la daana woon si safara sa, ci ngeen gisoon mu yor leget ba. Voilà, loolu yëpp bañ koy fàttaliku. Kon moom ci dund wi la dëkkoon, daf fee gëj, daa dem ci beneen monde. Voilà, beneen monde buñ ko waxee mooy ci àll bi mu nekkoon, gisul kenn ku ko fa jàppale, kenn ku ko fa yërëm. Lekk nañ dund maamam nga ba max nañ ko ca taal ba. Voilà, am na ay leget ci wet geeg yooyu. Voilà, dem na nag ci beneen monde, junne yi foofu noonu ci àll bi gis ko, yërëm ko, boole ko ci seen bopp. Loolu yëpp dañ ci ñëw. Kan nga gis ni kon histoire bu yéeme la. Gis ngeen ko, mi ngi noonu. Bu mosaan di yóbbu dund gi, da koy yanu jaar ak moom ci àll bi, ndax booba xale la. Waaye gis nga ko ba Mor Ndiaye ni mu ko dogalee ak moromam yi, comme Mor Ndiaye moo gënoon a dëgër fit ci ay moromam, lépp lu ñuy def rek moom mooy jiitu ca loola. Moo tax xale di ko yar, di ko xamal àdduna lu am solo la, ndax mën naa yàqule ci ngoneem de, màggaale ko. Waaw, mën naa yàqule ci ak ngoneem, mën naa daje koo xam, ndax tey jii gis nga ko, histoire yi nii, gis nga ko, ci tund wii la nekkoon. Waaye ba mu fi jógee daa yàgg, booba tut tànk la, am na ñu judd ci ginnaawam xamuñu ko. Bi mu dellu si waatee nag, ci la sensé aw tur, yanuk legetam. Ndeke boobu ma nga jóge ci beneen monde, ndax junne yi ñoo ko gis ci àll bi, yërëm ko. Voilà, gis nga bi ñu nekk ay tuut tànk, ci lan daje woon ak moom ci àll bi, nungu lii nga xam ne mooy dundu maam gi mu daan yóbbu ci àll bi la daan jaar. Waaye xale yi mooy jëkkëram ji tey moo nekk nii ci kanam nii di reetaan, ndax moom lépp lu ñuy def mooy nekk ca kanam. Voilà, gis nga ko, jikkoy xale ak xelum xale, voilà, nekk ci ñoom ba gis nga ko. Voilà, ndekete la ñuy def xamuñu ko, nungu alali jàmbur, lekk ko ba pare jaay ko doole, fu ne muy daw ci àll bi di fa jëm. Voilà, fekk loolu yëpp yaa ngi koy def, waaye ëllëg loolu ngay def mën naa ñëwaat ci sa kaw. Mooy jamono bii ñu nekk rek, wax nañ ko, waxati ko, waxati ko, Yàlla moo xaaretul ëllëg. Lépp loo defati nit balay ëllëg da nga ko gis ci sa bopp, wala nga gis ko ci sa njaboot. Lépp loo def nit nag lu bon, da nga ko gis ci sa bopp, wala nga gis ko ci sa njaboot bala ngaa faatu. Moo tax yi ngay gis yëpp, yenn accidenté yeeg kër yi tàkk ak nit ku dem ba si yàgg mu ABC ak yu baree bari yoo xam ne ni ay nit ñun tooñoon képp la. Àq yooyu moo wëlbatikuwaat dellusiwaat ci ñoom. Xamoo nit bàyyi naa la ak Yàlla. Loolu képp ku la wax yaa ngi ci problème bu rëy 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 rëy. Ala kulli haalin, bala ngay faatu, nit kookee la bàyyee ak Yàlla, bala ngay faatu lam la bàyyee Yàlla da nga ko gis. Baat boobu moo gën a diis, mais ñu bari xamuñu ko nag léegi. Non, bàyyi ma ak Yàlla, sama yoon newu ci, waaye yow defal dala fekk nga naan nangam nangam. Gis nga xale yaa ngi nii, moom Mor Ndiaye ngi nii, moo daan jiitu ca kanam, mooy borom këram nag. Gis nga ko, legetam geeg yooyu yëpp, ñoom ñii moo ñoo ko teg, ndax dundu maam ngi daa yóbbu luñ joteeg moom. Gis nañ ko ci àll bi, mu doon jigéen, yanu na ak lekk, nañ ko bàyyi neutre ci moom, buñ ko mënta dimbali, ndax àll bu lëndëm crise, ah, mu yorog dund war ko yóbbu ci maamam. Xamoo ba xam loolee la war a lekk pour mën a dund. Aywa, ngeen dogale ko.
Voilà, sàkkal ko pexe, indil ko ay problème ba bàyyi ko ci àll bi nag saa ngeen dimbali ko. Voilà, moom moo ko def, mooy borom këram gi tey ji di Mor Ndiaye. Mi ngi noonu, jinne yi gis ko, voilà, daat koy yërëm, indi ko ci seen biir. Moom nag dafa tiit, gis nga ko ci àll bi dafa tiit. Léegi nag ci junne yi la yàgg lool, ñu dem ba fàtte ko ndax maamam gaañu na, wala xamatuñ ko ba mu fay jógee, ñu bari juddoogun woon. Wala après ci la dellu si waat ci tund wi nag, gis nga ko, mu dem ba adapté ak junne yi, nga xam ne genn wàllam junne la, genn wàllam gi nit la. Voilà, parce que yàgg na ci ñoom yàgg goo xam ne ñu jox ko ay secret yu baree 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 bari, waaye junne yi ñoo ko sowee. Xam nga am na junne yoo xam ne nii baax nañ lool sax. Voilà, am na junne yoo xam dañoo baax. Waaw, mën nañ laa jox ay secret jàppale la. Voilà, waaye nag la nga bëgg boo leen ko waxee ba pare, loola da nga koy def. Boo ko deful nag, voilà, lay metti lay tooy ci yow dong lay nekk. Voilà, comme moom mënoon naa dee ci àll bi, ña ko waroon a jàppale dimbaliwuñ ko, falan ko bàyyi, lekk nañ dundu maamam, xamatuñ nu muy def, riir na ci àll bi, ñëwaat na ci beneen monde, muy monde jinne yi ci àll bi mu nekk ak ñoom. Gis nga ko, ñu adapté, mu adapté nekk fi lu yàgg ba niñ ko war a libéré pour mu delluwaat ci dëkk ba. Gis nga ko, moo tax taar bi doyen waar lool. Voilà, parce que gis nga ko muy noonu. Kon loolu liñ ci mën a jàngate rek mooy nit ku nekk rek nay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax li muy def ci àdduna, ndax dafay am ak jeexantal ci moom wala mu am jeexantal ci ay doomam. Voilà, dara du hasard, suñ borom hasard lu dara dara dara, nee na lu dara. Voilà, xeebut dara, yàgg nañ leen koy wax. Gis nga ko noonu chaque jour, gis nga ko. Voilà, mu dellu si nekk ci dëkk bi nag. Bi mu nekkee ci dëkk bi, gis nga ko parfois, voilà, kanam gi day sensé. Voilà, nit ñi sax dañuy tiit ñëw wër ko, ñii di xulleeku, ñii di ko xool, ñii da voilà, parce que jigéen goo xam ne ni muy mel, nu ni muy mel dafay yéem ñëpp. Loolu nag junne la. Voilà, dooley junne ak nature junne. Voilà, yàgg na ci junne yi, am na secret yu bari. Voilà, nu ko neex mën naa mel. Voilà, nga gis na kon, gis nga ko, Moor a ngi noonu. Moor nag xam na ni yu baree bari mu ngi ko doon gént, ay gént lu koy dikkee ndaw seeg, wala jaar waay baag fan jaaroo nag, àll baag, lekk gaag, yooyu yëpp, tooñ yaag, yooyu yëpp day dellusiwaat ci moom. Waaye comme Moor moom, xam nga rek ak mbëggeel geeg ya ci ajoog yooyu noonu, parfois nabb nabal gi mu koy nabb nabal ak wala teete geeg wala jige geeg wala neexal geeg yooyu mooy tax ndaw si du bëgg a def dara. Bu demee bay bëgg a def jëfandikoo, voilà, li nga xam ne moom la ko junne yi waxoon, ndax fayu la bëgg, ndax liñ ko defoon ba muy tuut tànk ak maamam ni mu gaañoo, coono yooyu yëpp ak jooy yi mu daan jooy ci àll bi, gisul kenn ko, problème yooyu noonu moo tax. Waaye nga gis ni bu ko natteeru jinne bi dikkalee, gis nga ko, day bëgg a dem faagaagal kii di Moor di jëkkër ji sur sens pour fayu. Waaye après day dellu si waat, ndax gis na ni voilà, Moor yaayam moom képp la am te mooy borom këram. Voilà, te gis nga ni muy dimbalee yaaram yooyu, loolu moo koy sowee fi mu toll moo koy sowee. Moo tax gis nga di dimbali sa yaay ak sa baay chaque jour, saa su nekk, loolu rek gàllaaj la dañ koy wax. Voilà, gis nga ko tey saa su demee ba nar koo faagal, bu gisee ni muy liggéeyee la yaayam, ni muy jàppalee yaayam, day delluwaat ginnaaw, day reculer waat. Waaye bu demee ba nateeru jinne bi ne pour mu fayu sur saa pour fàdd ko, day dellu si waat ca jabaram la ba tey. Voilà, gis ngeen leget gi nga xam ne moom la indi woon ci dëkk bi te waa ji jamoon ko ba leget gi daanu. Leget gi nag bi mu ko jëlee dafa am, daf ko emballagé waat, am fu mu ko dugal. Voilà, bu fa duggee nag di xool, après day gis leget gi, voilà, day gis boppam ci biir leget gi ak Mor Ndiaye jëkkëram ji ci biir leget gi. Voilà, nga gis ni kon mu ngi noonu, àdduna bind bu tooy la, chaque jour saa su nekk ak lay xew. Lii nga xam ne sax ni mi ngi am mu doon ay histoire, moo xam ay léeb la, moo xam lu mu mën a doon, cax la, mu ngi ci sunu société bii, mi ngi am. Day loo xam ne nii jotagoo ci, waaye chaque jour saa su nekk mu ngi ci sunu biir société bi. Dafa am ay nit ñoo xam ne ni tooñ rek la ñuy liggéey, te mag ñi yàgg nañoo wax ni maanaam tooñ du gàllaaj. Boo nekkee ndaw da ngaa war di yar sa ay cër, moo xam sa cëru làmmañ la, moo xam ab tooñkat nga, parce que ndaw lu nekk boo nekkee ndaw mën a tooñ lool. Voilà, bàyyi woo mag ñi, bàyyi woo kenn, yow na la leer ne doo gudd fan, te chaque jour saa su nekk sa bakkan mi ngi ci xottu gerte.
Chaque jour nag, bis bu Yàlla sàkk. Voilà, parce que dafay am ay nit ñoo xam ne dañuy nekk ci biir nit ñi, waaye laneen lañ. Voilà, nga gis ne kon femme baa ngi noonu, day xalaat toog chaque jour, nee naa la rek, ak mbëggeel geeg ak Moor ni mu ko bëggee ak jàpp geeg ya ci aju. Waaye gis na ni daal chaque jour, saa su nekk, Moor day xalaat, ndax moom depuis géntam yi muy gént saa su tëddee, voilà, problème yam amoon ca ngoneem, lam ko defoon, tooñ yim ko doon tooñ, yooyu yëpp dafay dellu si waat ci moom, daf koy rëccu nag. Ndaw si tamit da koy xam. Voilà, ndaw si da koy xam. Chaque jour, saa su nekk, ndaw si bu jàppee bis ba war ko faagaagal rek, gis nga ko, day daal di delluwaat ginnaaw. Gis nga tey bi mu fekkee Moor di nelaw, mu ngi jël paaka ba fas yéene koo faagaagal tey, fayu benn yoon. Ndax moom li ko indiwaat ci dëkk bi mooy fayu, ndax gàddaay seenu dëkk lu yàgg. Voilà, ndax jëf jën ko jëf bi muy tuut tànk, xamewul woon, xamul woon, ñu mënoon koo jàppale, jàppale woon ko, ñu teg ko coono bu métti, dee mënoon ko caa fekk. Loolu mooy ñëwaat ci xelam, te loolu heure bu ñëwee ci sa xel rek, fayu rek lay bëgg. Moo tax mu ñëw tiim Mor Njaay nii. Mor a ngi nelaw, yëgu ci dara, waaye ndaw si mi ngi ko tiim ak paaka pour bëgg a faagaagal Mor benn yoon. Waaye ndaw si di Lalla, chaque jour, saa su nekk, voilà, chaque jour, saa su nekk, xel mi day daw. Saa su waree def rek day, voilà, xalaat mbëggeel geeg, voilà, toppatoo gi mu koy toppatoo, bëgg gi mu ko bëgg ak raay yeeg yooyu yëpp rek. Waaye gis nga ko, mooy tax ba tey mi ngi ko tiim rek. Waaye Moor ci biir tiim gi ko ndaw si tiim, mi ngi naan ci biir gént gi: "Baal ma, baal ma, baal ma." Ndaw si nag loolu la dégg, gis nga ko, moo tax mu téye paaka bi rek. Waaye gis nga ko, lan moo tere tey jii ba tey ndaw si faagagalu ko? Mooy li ma wax rek, yaayam ji nga xam ne moom la nekkal, te yaayam moom rek la am, te mooy toppatoo yaayam saa su nekk. Yërmande googu noonu moo koy dugg, moo tax defut li muy def. Kon nga xam ne kon yaayam ji gàllaaj la ci moom. Moo tax yaay gàllaaj la ci doom la ñuy wax, yaay gàllaaj la ci doom. Li nga koy liggéey lu mu tuuti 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 rek, gàllaaj la ci yow. Sa yaay benn koppam ndox rek boo ko jëlee jox ko ko mu naan ko rek, gàllaaj la ci yow. Voilà, nga dem ci biti bi jëndal ko dara indi jox ko mu lekk rek, gàllaaj la ci yow. Ndax yooyu yëpp am na yu waroon a ñëw yoo xam ne yooyu mën na la ko fangal. Gis nga ko, ndaw si mu ngi dégg Moor naan ko baal ma ci biir gént gi, ci biir nelaw yi, te moom it mi ngi ko tiim yor paaka bi, bëgg fas yéene fayu. Waaye daa tiit ba wàcc paaka ba, ndax li mu dégg Moor naan ko baal ma, baal ma, te waxul dara Moor nag fi mu jot a jaar. Moor lan moo ko xamal lool? Moor gént na ko, géntaat ko, ndax gis na Moor ni muy doxalee ci kër gi ak moom ni muy triste, maanaam ni muy triste, mu xam ni kii am na loo xam ne ni mu ngi koy xam, waaye moom waxu ko ndaw si. Waaye ndaw si tamit am na lu mu jàpp te waxu ko ko. Te ndaw si jàpp na ni Moor xamagul moom mooy kan, xamagul ndax moom mooy xale ba, xamagu ko. Waaye Moor dafa mel ne xam na ko, ndax ci biir gént bi ngi naan baal ma, baal ma, baal ma, di jaar ci turam. Moo tax mu tiit nii, moo tax ndaw si tiit. Te ndaw si paaka la ko tiimee loon, fas yéene fayu, mooy fas yéene ko rey rek jam. Voilà, comme ni ngeen ko xamee. Voilà, mu ngi noonu. Kon addunaa ngi noonu, chaque jour, saa su nekk, nit ki war nay bàyyi xel bu baax a baax a baax jamonoom fu mu ci toll. Voilà, moo xam am na doole, moo xam amul doole. Voilà, chaque jour, saa su nekk, war ngay bàyyi xel bu baax a baax àdduna bii ñu nekk nii, daa am ñeneen ñu ko bokkal. Voilà, nit ki lépp lu mu man na koy def ci lu baax, parce que loolu moo koy sauver. Def lu bon moom jigul kenn. Képp ku ko def ak lu mu yàgg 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 yàgg, bis dina ñëw nga gis lu bon la nga defoon. Àdduna noonu lay doxee. Suñ boroom nee naa leen àdduna bii, chaque jour, saa su nekk rek, lépp loo def rek, bala ngay faatu da nga koy gis. Waaw, gis ngeen ko, seen dëkk bi nga xam ne nii dëkk bu rafet la, dëkk bu taaru. Voilà, dëkk boo xam ne bi guddee ba lamp yi tàkk day rafet ak ndox meeg dex yi, garab yi. Wala nga gis weer wa ca kaw. Waaw, nga gis ni àll bi nga xam ne nii fi la Lalla nekkoon, fi la daan jaar, fi lañ ko adapté woon, fi la ko junne kare woon, jàppale ko, dimbali ko ba mu dellu si waat, ñu yor ko ci seen biir ba bàyyiwaat ko mu delluwaat ci tundam. Ba mu demee ci tund wa nag, kenn xamu ko, ndax gëj na fa gëj goo xam ba muy tuut tànk la woon. Te ba muy tuut tànk, nee na ba mu fay jógee bari na fa ñu fa bàyyi woon ñoo xam ne nii booba juddoogun. Kon dafa bokk ci ñi nga xam ñoo gënoon a yàgg.
Voilà, moom nag mu daw bàyyi fa Moor ak paaka ba, daw ñëw fii ci àll bi. Bi mu ñëwee nag muy jooy rek. Voilà, ndax dégg gi mu dégg Moor naan ko baal ma, baal ma, te moom wax dëgg Yàlla, voilà, li mu diggante woon ak junne yi, baal ma moom bokk ci junne yi. Moom dañ ne ko boo ko jekkoo faagaagal ko, parce que histoire bi ak ni mu demee ak ni ko jinne yi adapté ak niñ ko dimbalee yërëm ko, moom mu ñëw fii nag ci wetu tefes gi ci àll bi di jooy. Voilà, léegi nag lan la war a def? Aywa, daa war a fayu wala yërmande yi, parce que chaque jour saa su nekk mi ngi koy ëmbal yërmande. Saa su demee ba war a fayu rek mu ngi koy ëmbal yërmande, ndax fi muy jaar ak moom wala xam nga yu bari rek. Waaye gis nga ko tey mu daw ñëw, mu ngi ci àll bi, mi ngi dégg nag jinne yi di wax ak moom. Voilà, waaye gisul, waaye mi ngi toog fi mu toog rek. Voilà, di xalaat chaque jour saa su nekk. Gis nga seen ànd àll bu lëndëm bii, voilà, nga xam ne garab yi naat yi. Voilà, mi ngi toog di xalaat nan la war a def, ndax jaaxle na. Voilà, li mu war a def daal mooy chaque jour saa su nekk li nekk ci xel mi daal mooy fayu, waaye parfois mooy bàyyi mu sedd. Dafa am ñoo xam ne nii bu ñu nekkee ay tuun tànk, lépp loo leen def rek bu ñu màggee danañ ko fayu, mënoo ci dara, danañ fayu ak nuñ mën a fayoo. Waaye am na ñoo xam ne nag loo leen def bu ñu màggee mën nañ koo fàttee, amut problème. Waaye ñëpp dañoo bokkul yam. Voilà, ci la jóg nag gis benn ngelaw lu sedd guy dugg ci néegam, mu daal di jóg tiit, moom Mor daal di jóg toog ci lal bi. Bi mu jógee toog ci lal bi nag, mu xool gisul kenn, jabar ji gisul jabar, ndax jabar ji ci ginnaawam la nekkoon, fi la tëddoon. Ci guddi gi nii gisul kenn. Voilà, mu jaaxle. Voilà, xam ni soxnaam si kon néew fi. Voilà, lan moo waral lii? Anama moom fu mu dugg? Mor tiit ci guddi gi di ko xool di ko seet, waaye fekk soxna si moom dem na, maa nga ca àll ba. Voilà, day xalaat nan la war a fayoo, ndax fayu gi mooy li jiitu lii ñu leen di wax tey, mooy ndaw si da daan toppatoo maamam, dundug maamam la daan yóbbu. Comme maamam dëkkut woon ci dëkk bi, ci àll bi la nekkoon. Voilà, mu ñu jël ñu jox ñu maanaam ñu jël dund daat koy jox, mu yanu ko yóbbul ko maamam. Ñoom Moor ba ñu tut tànk ñu dajeeg moom ci àll bi, ñu di ko fitnaal, di ko sonal, di ko jaay doole, jël dundug maamam nga lekk, wala indil ko ay problème bam daanu ca taal ba, mu jële ca léget, jinne yi faj léget baag yépp. Voilà, parce que ñoom biñ defee loolu ba pare, ñoom Moor dañoo daw dem bàyyi ko fa, xamuñu ba xam ma ngay dund wala dund. Voilà, loolu nag moo jiitu lii tey ñuy wax. Nga xam ne gis nga ko, loolu moo ko metti ni maamam dee ci ginnaawam, toppatoo gi mu doon toppatoo maamam, ndax mooy ab sëtam, moom rek la daan gis. Voilà, tund wi mu nekkoon fàtte nañ ko, gisatul yaayam, gisatul baayam, ñoom ñëpp dem nañ. Loolu nag metti ko, ndax ci jooy la daan dëkk, jooy la daan añe, jooy la daan reere. Loolu nekk loo xam ne nii lu metti la. Loolu boo koy xalaat boo doonee mag da ngay fayu. Voilà, dootoo mën a baale. Moo tax gis nga ko noonu. Voilà, gis nga ko chaque jour saa su nekk. Moo tax nañuy moytandiku lu baree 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 bari, nañuy moytandiku lu bari ci xale yi. Xale yi tamit nañuy moytandiku di tooñ. Tooñ baaxul, tooñ du gàllaaj, tooñ kenn mënu ko wutal gàllaaj. Wala nga gis ko noonu, Mor jóg di xool ci ëtt bi fu nu mu xool fa. Wala aywa, man sama soxna si fu mu dugg, ana laal la fu mu jëm guddi gii? Aywa, gisul kenn. Voilà, looloo ko jaaxal, moo tax mu génn di ko xool, di ko yërndu, di ko lumtu fu mu ne, fu mu ne, fu mu ne. Mu jaaxle ne ci guddi gi di xool fëgg yaayam, fëgg, voilà, jaar ci ëtt bi baagante fu ne mu jëm fa. Voilà, ndeka Lalla moom ma nga ca ndox ma moom ak i jooyam. Moom xamul ni Lalla tiim na ko paaga pour bëgg ko dëbb paaga bi, waaye gis nga ko yëgu ci dara.
Baal ma baalam googu nga xam ne bu nekkee ci nelaw yi moom lay gént di ko wax. Loolu dafa mel ne moo ko sowe ak yaayam jooju noonu nga xam ne nii moom lay toppatoo di ko liggéeyal, bokk na ci li ko sowe. Ndax ndaw si saa su bëggee def rek, bu gisee ne mi ngi jàppale yaayam rek, après day bàyyi. Gis nga ko mu topp ko ba ci tefes gi, mu toog, mu ne ko: "Waaw, yaa ngi nii, ayo léegi ayo, gis naa ne ñoo bokkoon lal bi. Bi ma yeewoo gisuma." Mu daal di tiit ne ko: "Wala yow ayo, loola indi fii? Ku la wax ne man maa ngi fii?" Mu ne: "Waaw, parce que man xam naa la." Mu tiit nag, mu ne ko: "Xam naa la." Mu tiit ne ko: "Wax ma, wax ma léegi, man maay kan, man maay kan?" Mu ne ko: "Loolu bu ci kanamee, incha Allah rabbi, danga ko xam. Man maa la tooñ, baal ma. Comme man maa la tooñ, baal ma àq. Xam naa ni man maa la tooñ, ndax bi may xale, jikkoy xale rek moo ma toppoon, moo ma daloon, xelum xale rek moo ma toppoon. Waaye bu démb doon tey, li ma la doon teg bi ngay tuut tànk, du ma ko def, ndax jamono yooyu noonu ma lay fitnaal ci àll ba, jamono yooyu man maa la waroon a sowe, waaye ma bàyyi la fa." Mu gën a tiit nag, bët yi nag gën a soppeeku, kanam gi di sensé. Mu xam ne kon Mor Ndiaye mii xam na li xew. Comme xam na li xew nag, wala léegi aywa, li ci kanam daa rawul ay gët, day fayu wala lu muy def. Te junne yi tamit, comme ñoo ko adapté, ñoo ko jàppale, ñoo tax ñoom ñoo tax tey légatam boobu noonu affecté wut, demul, nekkul góom boo xam mën na ko fee jaar, mën na fee jaare tee ñu faj ko ba mu wér. Léegi nag ñu ne ko: "Aywa, da ngay fay wala fayoo?" Mu ne day fay. Aywa, jinne yi nag voilà yebalaat ko, mu dellusiwaat pour fayu. Waaye bi muy ñëwaat, beneen tur la indi, xamuñu ko, xamuñu woon sax ci tund wala dëkk ba ci moom mii sax gëj na ko gis ca booba. Waaye comme tout tànk moom, boo ko doonee am foo jaaree ak nit, am loo ko defoon loo xam daf lay marqué, histoire lay doon, dafay way di des sam xel, même boobu màggee doo ko fàtte. Looloo ko dal. Moo tax nag mu naan ko: "Baal ma." Mu naan ko: "Nu ma lay baale? Voilà, yow loo def ba ma lay baal?" Voilà, coow la bari, wax ja bari, ñu ngay coow foofu noonu, kenn ku nekk yaa ngay ubbeeku di jooy di wax, kenn ku nekk. Voilà, en tout cas li leen sonal leen rek, ndaw si moom li ko sonal mooy jinne yee nekk ci nopp yi naan ko bu ko baal. Voilà, moom nag bëgg na ko yërëm, yërmande nit loo xam raxul dara moo nekk ci moom, ak cofel gi ak mbëggeel gi ak jëkkëram jum doon ak toppatoo yaayam gi muy toppatoo yaayam, mu bëgg ko baal, moo waral jooy yeeg yëpp. Mënu ko nag léegi rek, lii rek moo mën a am, nga baal ma wala nga fayu. Bi mu déggee loolu nag, day sànn, ndax xam naa ni la ma la def metti na, moom metti na, keneen ku mën ni doon it loola metti na. Kon danga may baal rek wala nga fayu, ñaari rek moo fi nekk, baal wala fayu. Waaye ne yéen nu ngeen ko gisee, moom da ko war a baal ndax nit ak nit ak yërmande, wala dafa war a fayu ndax jëf jëm ko jëfoon dafa metti. Ndax koo xam ne sa yaay ak sa baay gaañu nañ ci sa ginnaaw ak sa maam, te yaa leen doon toppatoo bi nga tut tànk, yow rek lañ gisoon, ñu dem ba gisatuñ la. Xëy na loolu sax mën nañ koo misère ba loolu yow, loolu yëpp tamit dellu siwaatee ci boppam, est-ce que dina ko mën a baal? Kon sama gars yi, aywa, di leen partage vidéo yi, bu ko defee mu mën a viral, ñeneen ñi de jot ci, ndax ay histoire yoo xam ne nii am na ci société bi réel. Mu joxoñ ko ne ko: "Wax nga ma wax boo xam ne nii tiis na ma, xamatuma sax lu ma war a def." Joxoñ ko ne ko: "Yow xam nga lépp, man xam naa lépp. Xam naa ne xamu leen ma woon, waaye ci tund wii laa juddoo, fa laa defee lépp. Ba may xale laa daan jël sama dundug maam di ko yóbbu ci àll bi, di ko ko jox muy xeewlu. Suur ba ngeen ma kare woon, jël dundu ga lekk ko, jaay ma doole ba ma wax ma ca taal ba, loolu mett ma mett goo xam ne chaque jour, saa su nekk bu dellu si waatee sama xel, fayu rek lay bëgg. Baal ma wala ma fayu, loolu moom li ci kanam daa rawut ay gët. Waaye xam naa ne daal, voilà, li nga xam ne moom laay gis mooy fayu." Dëgëral wax ji. Xam nga jigéen moom ab xolam daa nooy, voilà, dafa nekk koo xam ne ay cëram dañoo nooy, daanaka dañuy am yërmande.